Seen fen yi dina wowal seen xol yi, di ngeen créer ay fanatisme, réeral mbind sëriñ bi ak waxi sëñ bi. Li nit ñi di jàppee Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa, li nit ñi di jàppee Baay Ñas du Baay Ñas, li nit ñi di jàppee Maodo du Maodo. Ngeen réeral nit ñi, yéen élément seytaane ngeen. Dem leen ngeen liggéey, wala ngeen bëgg te muy dëgg, ngeen dogu ci mbëggeel gi. Wallahi, bu ngeen ko defee, seen àdduna baax, seen àllaaxira baax. Waaye dara gënta métti Sëñ Tuubaa suba ak ngoon te xamula xamoo ko. Yow ñemewoo jaaxle mukk, toog ci biir néeg tawassul ci mbëggeel gi nga bëgg Sëñ Tuubaa. Yow waxtaan rek benn waaye de ma ne ko biñ dajee de dañ ko tëj kaso, mu ne Sëñ Tuubaa rek kaso gi ubbeeku. Waaw, bi ma demee fii bi mu nangamee moom kay yée moom kay, it doesn't work like that. Duy demee noonu. Borom bu dijj boobu nag di wax ci géej gi rek te daan takk sim bu bëri na ci morom, bëri na ci kër yi. Man toog naa ci télé bi, benn waaye fenal Sëñ Babacar Sy ba pare. Ba pare li ma naqari ci fen yi, ci télé la ko defee, biir TFM, quartier général. Nit ñaa ngi toog nii di motosu ci ay fen. Lan la fen? Dafa wax mu ne dafa am benn waay bu demoon ci Sëriñ Babacar Sy ñaanloo ko, dafa am ngénte, amut lu mu ko ngénte, mu dem ñaanloo ko. Sëñ Babacar Sy ñaanal ko, mu ñib si, wàcc ci gaar bi, forkal ubbi ko, 125 000 ne ci, mu dem jënd xar ci. Ma ne ko déet, da ngay fen, loolu sàcc la. Te Sëñ Babacar Sy ñaanam du nangoo ci sàcc. Maanaam conséquences yi wax yi duñ koy sax xam. Ñaani Sëriñ Babacar Sy mënta nangoo ci sàcc. Sàcc kay jarta ñaanloo Sëñ Babacar Sy. Charia dafa wax mu ne boo foree, laajteel ak boo ko gisul, xaajal genn wàll saraxe ngir borom, lekkal li des. Waaye yow nga ne Sëñ Babacar Sy la demoon ñëw rek sàcc alali jàmbur, du dëgg. Moom laajtewu sax, dafa for rek dem sàcc la ci télé bi. Lii TFM la, quartier général la, maa ko seetaan. Loolu fen la. Ñaani Sëñ Babacar Sy ëpp na loolu. Tem li ma jaaxal moo ñoom sëriñ si ñuy fenal yépp, li sëriñ si def ci lu baax xamuñ ko ba mën koo jeexal ba ciy fen. Looy fen? Xoolal borom gémmiñ gu ndaw googu te gudd, taalibe baay boobu nu mu tudd, xaw ma nan soxna lu ndaw li rek te demoon quartier général. Taalibe baay la de, naka la tudd? Lu ndaw la nii te gémmiñ gu gudd, moo fi demoon quartier général, taalibe baay la. Bindal leen ma turam yéen taalibe baay. Quartier général la demoon. Lu ndaw la. Bitey kis Bitey la sant nan Bitey. Ibrahima Bitey, Ibrahima Bitey la wala non, du Cheikh Baye. Non, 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 Bitey, Bitey la sant. Lu ndaw la rek, gémmiñ gi génn nii. Kooku nu mu mënee fen? Dafa am benn quartier général, dafa am lu xew te xamuleen ko. Dafa toog fenal Seydi Cheikh Omar Foutiyou Tall. Omarien yi waxuñ ko dara, ko bàyyi mu fen ba pare, ñu woo télé bi ne den bëgg a waxtaan. Xam ngeen kuñ indi mu wax? Oustaz Ahmed Ba, beneen bi bu ñuul bi, waxuma bu xees bi leen indi, muy wax ay chiffres di fena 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 fena. Yow boroom xam-xam nga, taalibe Baay Ñas nga, li Baay bind mënoo koo dajal, ay karaamam xamoo ko, looy fen pour lan? Parce que télé yi tàkk nga dem nga TFM, da nga bëgg a wax lu ñu la yéemee. Non, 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 bul créer lu ñu la yéemee. Du yow la nit ñi bëgg a soxla ca ka ngay wax. Mais gis nga, c'est impossible. Oustaz Babacar Ba leen indi, c'est impossible nga bëgg sëriñ te muy dëgg ci yow te doo ko ragal. Koo ragal doo ko fenal, ndax da ngay ragal boo ñibbisee mu dóor la. Déglu leen ma bu baax, dama ne it's impossible nga bëgg sëriñ te ragaloo ko.
Bu la gis nga sëriñ boo ko bëggee te muy dëgg, day mel ni mu ngi nekk ak yow saa su ne. Maanaam da nga koy teewlu, da nga koy teewlu, maanaam sëriñ bi du tàqale kook yow. Léegi nag kooku munoo toog nii di ko fenal, mu leer la ne sëñ baa ngi sa boor. Moom kay faaw nga am distance ak sëñ bi, distance bu yaatu, sa xel mën a dal, ngay fen rek. Ah, sëñ bi bi mu jëlee baaraamam bi rof ko suma bakkan bi, bi ma ne xeti àjjanaa ma dugg rek, gars yi non, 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 soxla loolu. Mos nañoo toog benn bis, sëñ bi ne rang leen, ñu rang. Ku ñëw mu xool la nga suur, ku ñëw mu xool la nga suur. Mais loolu su fekkee yow wax nga ko, mu leer ma ne man suma baay moo daan jox sëñ bi dépasse, problème la. Bàyyi leen fenal sëriñ si, arrêté leen fen yi. Kenn mënta waxal sëriñ te xamoo Yàlla, xamoo yonent bi. Wallahi azim, ndax Yàllaay maye, yonentoy séddale. Nan la ko Yàlla mayee, fu mu ko mayee, lan mooy may yi? Nit mën na toog di wax ci sëñ Tuubaa suba ba guddi, boo ko laajoon may yi ci ban pays la jógee, xamu ko. Moom day wax rek, day tàndale rek, diw moo ma ne, diw moo ma ne. Ba pare seen fen yi nag, bu ñu ko commencé, dañ naan benn waay moo ma ne, benn waay. Yow am nga temps déglu nettali bi, waaye amoo temps xam waa ji nu mu tudd. Sëriñ diw noonu na ma. Ban diw? Li ma bëgg daal ñu xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi, ku ko bëgg te muy dëgg ci yow, nga dogu ci mbëggeel gi, ne ci lim la sant, li gën a tuuti li ngay am mooy xam Yàlla. Waaw, waaw. Li ma bëgg ngeen xam, ku leen wax ne Baye Niass rek mooy xamle Yàlla, waxu dëgg. Wax jooju du dëgg. Laaj ko balaa Baye, ku kan moo doon xamle Yàlla ak ginnaaw Baye, ndax nit ñaa ngi xam Yàlla. Su fekkee ne moom taalibe Baye la, dafa xër rek, moom sëriñam moo ko xamal Yàlla, ça ne veut pas dire que ñeneen ñi xamuñ Yàlla. Bu fekkee ci xam-xam xaqiiqa la ko teg, kon du Baye Niass bii feeñoon Sénégal, doomi Maam Alaaji Abdoulaye ak Maam Asu Jànq, du kooku. Maanaam wax ji faaw ñu koy teg fam tegu, mais boo jëlee baatin tekkee ko zaahir, da ngay tappale. Boo jëlee baatin tekkee ko zaahir, da ngay tappale di fen. Baatin da nga koy firee baatin, zaahir nga firee ko zaahir, mu leer. Su fekkee ne Baay mi feeñoon Kaolack gii, juddoo Koosi leen xam, Baay moomu ngay wax ne moom rek mooy xamle Yàlla, non, loolu du dëgg, c'est pas vrai. Su fekkee ne nag da ngay waxee ci maanaa Baay moomu ngay wax, ah, Baay moomu xanaa benn jamono mënta nekk Sëñ Tuubaa, mënta nekk Cheikh Abdou Khadir Jilani, fa may waxee, bu dee fa may waxee la. Xanaa Baay moom mënutoon a nekk sax benn yonent Yàlla Eesa, parce que mbir mi mbóot la rek. Faaw ngeen di dëj wax yi ci ànd ya ñu bokk, nit ñi mën koo xàmmee. Waaye bi Yàlla bindee àdduna ba tey, da ngeen ma bëgg a wax ne maarifatu billaahi mu ngi commencé 1929. Maanaam 1929 la nit ñi door a xam Yàlla. Kon Yàlla yëg nañ koo xam di. Wax ji am na nu mu demee, da ngeen koy wax nu mu demee. Xam Yàlla yàgg na fi. Fii la ko Baay fekk. Mu jaar fa góor ñu jaaroon ba xam. Mu am ndigalu xamle, am ndigalu jox keneen mu xamle. Ndigalu jox keneen mu xamle la keneen mësta am ku dul Baay, nangu na. Lu moom nangu na. Mbir mu ne am na jege. Amu ci problème. Waaye Baay rek kay xamle Yàlla, ku ñëwul ci Baay doo xam Yàlla, ay fen la. Ku ngeen dégg mu wax ko dafay fen. Man maa leen ko wax. Moom xam na ne day fen. Waaye yéen xale yi may déglu ak yéen ñi nekk ci yeneen këri diine yi, laa bëgg ngeen xam ne loolu fen la. Bu ngeen gëmee seen sëriñ yi te muy dëgg, Yàlla moo moom sëriñ si, Yàlla leen di iril, xamal leen boppam. Am nañu bu dugg ci mbiram Baay mi te xamuñ Yàlla.
Am na sax ñu bàyyi jur seen bàyyi te xamuñ Yàlla, ñu ngi dund di ma gis di ma seetaan, xamuñ Yàlla. Ndax Yàlla dafa amul sant ba ku sant Ñas war koo xam. Bu leen gëm loolu. Yàlla danga koy bëgg, dëggu ci mbëggeel gi, am ci dogg ba pare buur jubal ko, am yaqiin ci moom, mu neex ko mu iri la. Loolooy dëgg. Bu leen nangu kenn ku leen nax. Yenn yi moom ay dundal sa organisation la. Xam nga problème bi mooy dañu dem ba jàpp kër diine yi organisation. Da ngay gis kuy wax ngir mbiram sëñ, gis nga sëñ Abdou Samad Mbàkke bi muy tontu Moustapha Diop Kokki, nam ko tontoo, loolu neexuma. Tontu bi baaxul. Mais nit ñi duñu capté ne baaxul parce que Mbàkke la sant moo ko wax, mais na mu tontoo baaxul. Moom Mbàkke la sant, dafa waroon a ñëw tontu ci maarifatu billaahi, tontu ci xam-xam bu wér. Waaye déedéet, waaw, sëñ Touba kii bul ci tudd Ibra Niass, naqari na mbokk yi, mais affaire mbokk yi la. Mais lii du tudd na Baye Niass ak tuddut Baye. Da ngay am maturité ak am xam-xamu tontu ko, munoo ko noppi, point. Bul wax. Mais Sénégal nag dañu ñëw jël affaire yi def ko mbokk ak famille. Ah, lii de naqari na xale yi, naqari na waa kër gi, mais xale yi xale yi leen, waa kër gi waa kër gi leen, sëriñ bi sëriñ bi la, mais lay dëgg ci biir kër sëñ bi moom dëgg fépp la. Déglu naa tontu bi, ma xam ne kii benn waay juy defar mbokk la nekk ci programme, waaye tontuwul ci xam-xam. Te sëñ Abdou Samad Mbàkke nit ku baax la, boroom xam-xam la, ku sell la, bañuma loolu, mais la mu tontu Moustapha Diop Kokki du xam-xam. Te ñu ngi koy partagé ci réseau yi, ma dugg ci commentaire yi, 5000 commentaires, ñëpp naan sëñ bi boo génn toon mu ñëw. Man leen sëñ bi lu mu fi wax? Waxul dara di. Ayow Moustapha Diop du sëti sëñ Touba, yaay sëti sëñ Touba. La mu wax d'accord, dimbaleel taaliba yi, la mu wax fam ko teg. Ñëwal ci moom, waaye déedéet, mbokk yi mer neen, mbokk yi suñ meree et après? Ñim naqari bari na, et après? Mbir mi du naqari na, mais la mu wax nan nga koy réglalee taalibe ba ñu xam lii mooy lan. Man loolu laa def nii, wan leen ne fa mu toll dafa nammu leneen, waaye bu mu fàtte ne ka ko nammal loolu mooy Sëriñ Tuubaa, na ko gën a topp ndax am ko. Jeexut. Lii problème mënu ci am. Problème mënta am ci lii. Le fait que nag muy tudd Baay, di tudd Baay, di tudd Baay, loolu su ko neexee tuddal Baay ba suba du problème, tuddal sëñ Touba ba suba du problème. Warut a nekk fitna ci murit ñu tudd Baay, comme ni mu warut a nekk fitna ci taalibe Baay ñu tudd murit. Loolu du problème. Si tu es blessé parce que dafa tudd Baay ne mbiri Baay ngi dox, mais moom waxam la, mais mbiri sëñ Touba taxawut. Touba ëpp Medina Baye, jumaa yi Touba ëpp jumaa yi Medina Baye fuuf, gën koo rafet. Bu sëñ Muntaxa toogoon ne 10 milliards laa bëgg, ci benn bis la koy am. Foo Medina Baye ñu ngay lijjanti 10 at, daanaka amuñ 1 milliard. Donc kon am na yoo xam ne jar na mer. École bi Baye Niass tabaxaloon boppam ba tey am na classe yu seen mu nga foofu Kaolack, diggi hôtel bi day taa, sooy dugg ci école bi mu taa. Kontaan ci man laa yemale, ndax fañ leen tibbalee leen ma tibbalee ca lañ ne rek laa ne, yàgg naa leen ko wax. Dama ne Touba ndox mu naqari ma fa ne moo ne Medina, ndox yépp ay yàq bañ. Tàngaayu Medina ak tàngaayu Touba benn la, seen weñ yu bari. Waaye jumaayu Touba moo dàq jumaayu Medina Baye Niass, moo gën a rafet fuuf. Touba gën a yaatu Medina, màgg lay ëpp nit gàmmu Medina Baye. Léegi kon fu mbiri Baye demee, mbiri sëñ Touba taxaw, mënuma comprendre. Fonds Medina Baye monétaire den koo créé, Cheikh Mahi Cissé mu baax mee ko yor. Macky Sall def ci 400 millions, ba tey amuñ 1 milliard. Te boo ne taalibe Baye ñu ne mat neen 30 millions, 30 millions, kenn ku ne 1000 francs, ñaata la? 30 milliards la, mais amuñ 1 milliard.
Sëñ Muntaxa ñëw moom tabax université 34 milliards toog. Masaalikul Jinaan pare fi toog. Dem leen jëppal kër Baay Ñas ngeen xool nu mu mel. Seen programme yi man nekkuma ci, man doxuma ci. Mais sëñ Abdou Samad, bul am problème ci tudd na Baay. Ab murit mënta am problème ci tudd neen Baay. Répété nga ko ñetti yoon sa audio yi. Su boobaa beneen programme lay wane. Yéen ñëpp a bokk tasawuf. Man mii di bëgg a doon lu taalibe Baay, dama bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci man. Ak kon yow mii kilifa nag am waruloo am problème ci ñu tudd Baay. Tudd Baay ba suba du problème. Problème bi mooy la mu wax nan leen koy régler les taalibe yi, moom mi ko wax nan leen koy dimbalee, point. Mais képp ku reer sa reer ba mu neex la nga ne mbiri Baay Ñas a ngi dox, mbiru Sëñ Tuubaa doxul, man mënuma comprendre. Murit yaa ngi tëri alxuraan, ñu ngi jàng, ñu ngi am xam-xam, ñu ngi liggéey, ñu ngi jaamu Yàlla, ah, ñu ngi def lu baax, ñu ngi koy wax. Li leen seen sëriñ bi bàyyee niñ ko augmenté ba defar ko, amul beneen sëriñ bu fi bàyyee ay taalibe yu def loolu. Li ma leen di wax man xam naa ko de. Maodo Malick Sy radiyallahu anhu, lim bàyyee Tiwaawan man daal ñëpp laa bëgg, waaye nag bàyyi laa taamu, moo ma doy. Naa duma fi nekk naan kii mën a këlee mën, su ma yoon nekku ci. Man daal bàyyi laa tànn man, point. Waaye sëñ Tuubaa bàyyiwul fi woon jumaa ju mel nii, ay toppeem ñoo ko def. Ay toppeem ñoo ko def de. Daaraay kaamil, ban kër ngeen ko gis fu mooy kër sëñ Tuubaa? Xasida yi léegi gis nga tey boo demee Apple Store pour wan leen rek, kaa leen ma wan leen. Man xam nga nag, ngeen kontaan ngeen mer sama foi, man lijjantiwuma loolu. Apple Store, maa ngi nii Apple Store, alright, xaaral. Diwaan sit jaamiyoo jawaami rek a nekk Apple Store, ñaari téere ba, ñaari téere baay moo nekk Apple Store, ñaari téere Baay Ñas. Ok. Maodo Malick boo bindee turam dara du ñëw Apple Store. Li ngay gis ci téere mënuma ko compter. Lii yëpp Serigne Touba la. Lii yëpp Serigne Touba la. Lii yëpp Serigne Touba la. Léegi nag li ma bëgg a wax pour ngeen déglu ma, problème bi du bàyyi du Maodo de, ñiñ fi bàyyi la. Ñi fi Sëñ Touba bàyyi moom ñu nga Apple Store. Fii mu nekk boo nekkee français da ngay dugg Apple Store lire lu Ahmadou Bamba bind, mais français nga bëgg a lire li Baye bind da ngay sonn.
Tey miimiye bu Maodo bu am solo boobu nga xam ne ginnaaw bu mu ko taalifee daf ne ku tëdd ak moom neel yonentu laa fanaanal anam. Man su ma bëggoon miimiye fu ma jëm? Léegi toppee sëñ Touba yi def lu si lu toppee yeneen sëriñ yi deful, ngeen ne mbiram sëñ Touba demul. Man mënuma comprendre. Te ni mbiram sëñ Touba bi tardé noonu ngeen bëgg seen mbir demee ko. Est-ce que yéen a ngi dégluwaat seen bopp? Xoolal ko ñàkk fay de naan ma miimi yaa ngi ci xol yi. Xasida yi moom fu ñu ne? Amoo lay, amoo lay. Naan miimi yaa ngi ci xol yi, xasida yi fu ñu nekk moom ci baar bi. Yaa ñàkk fay. Muy leen boroom xol bu naqari bi mu ne mu ngi ci xol yi. Mus naa koo gis. Te billaahi wallaahi tallaahi, bi Serigne Touba di génne àdduna 1927, Maodo di génn àdduna 1922, Maam Alaaji Abdoulaye Niass di génn àdduna 1922, billaahi wallaahi tallaahi, Maam Alaaji Abdoulaye moo ëppoon taalibe Sëñ Touba, Maodo ëppoon ay muqaddam ak ay taalibe Sëñ Touba. Boobu doon murit gàcce la ci réew mi, da ngay xat duñ la may jabar si say mbokk. Baye Fall moom éver leen ko considéré woon. Ñu ngi ci 2025, li toppee Serigne Touba yi réalisé ci àddina benn toppee Serigne réalisé wu ko. Ngeen ne mbiram Sëñ Touba demul, lan moo dem kon? Dama xamul lan mooy dem. Bu fekkee xam yàlla rek la, kenn wóorut la kan moo xam yàlla lu dul koo jonjanteel, maanaam mbóot la, siru la, mënuñoo compter ne ñii ñëpp xam neen yàlla. Loolu mënul nekk. Nekkut ne képp ku woote woo taalibe Baay xam nga yàlla. Ndax boo leen dégloo ñoom i neen ñu ngay weddi wante yow xamoo, kii xam na, këlee xam na. Kon kay xam nga ak xaw ma bu fa amee kay am na ku xamu, waaye bu ñaar ñëpp xamoon kay dañuy xam ne ku ne xam na. Foo fekk ñaar ñu naan xamoo, kii naan ko maa xam, kii naan ko xamoo maa xam rek, am na ko xamul ci ñoom ñaar. Waaye yéen ñaar bu ngeen dajee, kii mooy Cheikh Ahmed Cissé, kenn bu ne noo du moom rek, kenn ki xamuma. Kon kay li ma leen di wax leer na, maanaam man nekk ma fi di leen dugal ci ay téere, man dama leen di wax lu tegu, lu raisonnable, ngeen xam ne kii lu muy wax dara mënu koo dindi. Léegi nag ay mbiram sëñ Touba demut moom chinois yi mën neen koo wax. Wala japonais yi wala américain yi du problème. Waaye biir Sénégal bépp taalibe bu fa toog ne mbiram sëñ Touba demut, yaa ngi ci gàcc. Ndax ni maanaam fi mbiram sëñ Touba tollu ba nga ne demut, yow sa sëriñ taalibe mi fa la ñuy rêver pour yegg te yegg guñ fa. Kon yow maanaam ndaaree sëñ Touba mooy sa péewu sëriñ, yaa ngi saaga sa sëriñ. Xool leen li Baye Niass bàyyi ci njaboot gu baax, bàyyi ko ci taalibe yu mag. Dangay soxla yenn téere bàyyi dem Medina waxtu gàmmu mu manqué, doo ko am. Ba pare koo ci laaj mu ne bàyyi la bëgg, koo ci wax mu ne bàyyee suma itte. Sang Njaay mën naa am gàmm gu rëy gu àdduna di coow, Cheikh Mamoun Esa am ko, mais kenn ci ñoom mënta def itte jagoo ñaari te téere bàyyi di ko indi Sénégal, nit ñi di ko am. Nit ñi di am xam-xam, yéen ngeen ne yàlla ngeen di xam, waaye mënu leen a dajale sax pour jël téere yi xamle yàlla noonu, tasaare ko, def ko olof ak ay audio nit ñi xam. Loolu moom mënu leen ko. Baraam Jóob mii boo bëggee déglu ay audioom da ngay déglu mu yàgg mu dagg, doo ko gis. Baye Niass waxam ji complet mënta yomb. Ñëpp dajaloo nag, boo ne bàyyi rek ñu siñ la, dañ koy rey. Oh, bàyyi gi nag génn ci wax yi te dem ci jëf yi. Apple Store ñaari téere bàyyi fa ne. Te am na koo xam ne moom bu duggee ci oto bàyyee ko ko may ci barkeem. Am na koo xam ne bu mënee am jabar sax ci barke baay bi la. Kon li ma bëgg ngeen comprendre, baay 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 gi da ngeen koy def dëgg. Nit day dégg français mënta xam lu baay wax, nit dégg anglais mënta xam lu Baay Ñas wax.
Léegi Baye mooy xamle Yàlla. Xanaa chinois bi amul droit xam Yàlla? Moom téere Baye nan leen ko koy defalee chinois mu mën koo lire? Waaye fa ngeen dajaloo, kenn ku ci nekk di lijjanti mbiram dox, te buñ ne nii ngeen ne Baye ngeen bëgg. Du dëgg, c'est pas vrai. Maanaam école zikar sax waroon na am pour cosaanu zikar des ci pays bi, école zikar. Mais léegi da ngay màgg rek fekk ay dafay muy zikar inna laa man naa. Moom mooy lan? Inna laa maanaa mu ne inna laa man naa, nga toppandoor ay dafay inna laa man naa man naa man naa, kenn du xam looy wax. Yàqkati baat yi bëri ci pays bi ba zikar réer. Sëñ Aliou Cissé ndeysaan moo baax, moo daan wax naan man zikar Yàlla ba mu santee loolu la zikar yàqu. Xam ngeen loolu mooy lan? Hay la loo laay loo hay la loow. Mu ne bi Yàlla santee loo ci la zikar yàqu. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha. Neex na mais baaxul, parce que laa ilaha illallah amul tomb, mais day neex ma toppandoor ko. Léegi nag yeneen génération illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, mais neexul. Neex na, neex na, d'accord, mais baaxul, wérul. Laay lay la la doo ko tomb. Lu ko wutee léegi Salaam Diallo, laay lay la laa, laay lay la laa, laay lay la laa, laa ilaha illallah ak taasu bu benn leen. Mais pays bi tey waroon na am programme pour jàng zikar. Boo bëggee bàyyi ba mu ñor, da nga bëgg ñu jàngal la zikar. Zikar bii lii la firi, lii mooy leer bi, fii lay commencer, fii la nga comprendre quoi. Foofu la ñuy jëlee compétition bu pays bi xewlee ñu war a zikare, ñu jéem a seet ñan ñooy défendre, ñan ñooy, mais dara dafa tasaaroo. Li sëñ Mamoun Niass waxoon, bu taalibe yemoon palaasu taalibe, sëñ bi yem palaasu sëñ bi, gan yi yem palaasu gan, ñu régler dëkk bi. Dara doxul, dara doxul, dara doxul. Kenn ku ci nekk nag individuel sa mbir a ngi dox. Dama bëgg ngeen ñaanal ma ci suma àndalaa buri bi te di ko jënd. Dama bëgg ngeen ñaanal ma ci àndalaa buri bi te di ko jënd. Su ngeen ko jëndee daf may neex. Àndalaa buri bi mooy suma business. Man business wu ma bàyyi, business wu ma sëriñ si. Garab la pour góor, day dëgëral góor. Loolu mooy suma liggéey. Ku ci kontaan nag jarul jox addiya, jëndal rek, boo naanu sa tuural. Su ko defee dinaa gën a mën a am xaalis, gën a mën a nekk ci jàmm. Numéro àndalaa buri bi moom laa leen di jox, mu ngi noonu ci kaw, 77 la, 372 96 96. Ndax man nit laa koo xam ne nitu intérêt la ci lépp lu ma ne. Bu ma gisee nit ñi bëri rek, dinaa wax suma business pour ñu mën koo déggaale. 2000 nit mënuñu fee ne may waxtaan ci Yàlla ba pare duma waxtaan di am ti. Su ko defee liggéey boobu mooy mën a tax ma mën a toog ngeen may seetaan, mais bu ma amul xaalis dama koy lijjanti ji. Waaw, toog nii rek seetaan sëñ bi am nga xam-xam ak wax nga xam-xam, luy loolu dama see sonn. Xam-xam dëgg la, am naa ko, waaye bi ma ko amee ba pare nag jënd leen suma njaay mi. Waaw, loolooy dëgg. Topp ma booba tey, macha Allah, niveau bi kawe na, niveau bi kawe na, merci beaucoup. Léegi jënd leen, jënd bi na kawe. Dama ne na jënd bi kawe. Topp ngeen ma, niveau bi macha Allah, yow la ñuy topp, yaa am xam-xam, d'accord, loolu yëpp dëgg la, mais ne léegi na jënd bi kawe. Ma ne ko na jënd bi kawe. Léegi loolu laa bëgg. Ah, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Dama sadd ay woy. Dama bëgg a woy nit koo xam ne nit ku kawe la. Woy yu kawe yoo xam ne bu ko nopp déggee yi du bari de. Su ngeen dégloo nag ba ma yeggal ci ngeen di xam kan lay woy. Dama toog ma gis leer bu jógee ko Tuuba. Bi ma gisee leer gi ma muslu Yàlla ci seytaane, tudd turam bi moom buur, julli ci yonantu ginnaaw bu ma ko sante. Sant googu moo ma yóbbu ma jàkkaarloo ak yéen tey. Jàkkaarloo ak yéen du tagg góor wala wax lu yéeme ci benn góor. Ki may tagg jigéen la. Jigéen la bu màgg, bu tedd, boo xam ne mayam ci Yàlla kenn xamul fu mu yem. Mu ngi bokk ci muridiya. Murid taaru ba taar bi kawe ba soo koy xool da ngay teen asamaan. Caqab taari murid bi gën a rafet, man kooku laay tagg tey. Ki may tagg moom sëtu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne su ma ko tuddee damay ñaan Yàlla gën a yokk leeram, taas ñu ñun ci barkeem. Kooku may tagg du rekk deretu Sëriñ Tuubaa, waaye mission Sëriñ Tuubaa la, taalibeeb Sëriñ Tuubaa la. Cofeelam ci Sëriñ Tuubaa amul denduwaay ak lenn. Ki may tagg, su may tudd Touba, dafay mel ni Touba bi ñu jàng ci Alquran, muy benn garab bu nekk ci aljanna bi ko Yàlla indilee sëriñ bi ci àddina. Sëriñ bi mooy garab bi, doomi garab googu moo jur kii may tagg man. Kii may bëgg a tagg nii, Cheikh Souhaïbou mooy baayam. Cheikh Souhaïbou mooy kan? Mooy ki nga xam ne su daan dox di rilli rilli ci tànkam yi, Alquran ngay dégg muy dox. Ki ma bëgg a tagg dafa mel ni ñaan gu nangu la, mooy valeuru jigéen bu am valeur, waaye mooy bind bi nga xam ne góor ñi ci lañuy jàngee seen àddina. Ki ma bëgg a tagg kéemtaan la ci kéemtaan Yàlla buñ sol mbubbu doomu adama muy dox. Ki ma bëgg a tagg mooy koo xam ne moom daxewante wut ak àdduna, waaye àdduna moo réglé boppam ba moom ni mu ko bëggee mu sukk ci ay tànkam goor. Kooku moo jaamloo àdduna.
Ki ma bëgg a tagg mooy ki nga xam ne alquran bu jaaxlee ci ay loxoom rek la mën a amee jàmm. Moo koy téye di ko jàng njàng mu kawe diggante Sénégal ba Makka. Ki ma bëgg a tagg mooy ki nga xam ne làmmiñam bi séexlu naa wax lu dul alquran. Mokkali alquraanam nag lu yéem góor Yàlla yi la. Mokkali alquraanam dem na ba mënatut a mokkal alquran, waaye dafay dund alquran, di xalaat alquran ba pare doon jëmmi alquran buy dox. Ee yow mi mokkal alquran ba fàtte alquran, ban aaya ca topp? Xoolal jëmm ju cedd ji may tagg. Boo ko xoolee mu fàttali la bépp aaya boo fàtte woon. E yow mi bëgg siw, bëgg ñépp xam la, tax nga toog ci tànt yi di wax ba wax luñ la laajul. Waa xanaa gisoo jigéen ji ma bëgg a tagg, nga xam ne noppeem bi moo gën a éloquent képp koo mës a gis ci àddina. Noppi gi mu noppi moo gën a éloquent képp ku mës a wax ci àddina. Ki ma bëgg a tagg moo jël mbégte teg ko ci njoorom li, musóoroo ko. Mu mel ni Queen Elizabeth bu ñu takkal ay njëlli woor ak buur. Ki ma bëgg a tagg mooy ki Yàlla may yépp, mu modeste ba mel ni amul dara. Waaye maa ngi lay fàttali ne ki ma bëgg a tàgg nii, simplicité bi mu simple, bu mu tax mukk nga jaawale ko, ku diis ci Yàlla la. Maa ngi bëgg a tagg koo xam ne gayndeek njolloor dëgg la, waaye nag ndamam yu bari yi tax na kenn xamut jaloore meeg nattu yu ko Yàlla nattu. Ki ma bëgg a tagg mooy ki nga xam ne mooy jàngal ndaw ñi te du ubbi daara, mooy yar mag ñi te du leen yuuxu. Diggante xam-xam ak xàmmee ka leen di tollale ba nga xam ne bu la xamalee dootoo fàtte, man kooku laay bëgg a tagg. Ki ma bëgg a tagg du rekk boroom xam-xam buy jàngale de. She is a spiritual architect. Architecte spirituel la. Boo réeree ci Yàlla, bu ne jàkk jàkkaarloog yow, nga gindeeku te du la wax benn baat. She is a spiritual architect. Man ki ma bëgg a tagg mooy jigéen ju mësta ëmb, waaye moo ëppi doom, ndax doomi xolam ñu ngi ci àdduna wërngal këpp. Ki ma bëgg a tagg mooy ki wane ne ndekete daal doon jigéen taxuta cëru ci Yàlla, waaye taxuta doon boroom xam-xam, taxuta doon jàngalekat. Ki ma bëgg a tagg ci teewaayam, bu teewee rek nit ñi fàttale ko waxtu julli, fàttale ko jàng xasida, fàttale ko def lu baax. Bu teewee rek nit ñi fàttale ko mbaax. Ki ma bëgg a tagg, lu kàddoom néew néew, bu yëkkatee kàddoom ak ci lu mën a wax, xol yu wow yëpp dafay tooy ba bëggaat Yàlla. Ki ma bëgg a tagg du rek jàngkati alquran, waaye saa yu tuddee aaya day mel ni kuy yëkkati aaya bi ci kaye bañ bind alquran, ndax da koy def jëf. Man kooku laa bëgg a tagg tey. Dama bëgg yéen ñi may déglu ngeen wax àdduna ne yërmandeeg mbaax du luñ leen di wax ci téere yi, waaye benn jëmm la te mu ngi dund. Man kooku laa bëgg a tagg. Dama bëgg ngeen xam ne ki ma bëgg a tagg, baayam mooy ki nga xam ne Képp ku bokk ci Sëriñ Tuuba amal na la njëriñ. Xam-xamam, gëm Yàllaam, doon jullitam, ba ay njabootam lañu dénk li gën a fort ci kër Sëriñ Tuuba. Man kooku laa bëgg a tagg. Mooy jëmmi mbaax, jëmmi yërmande bi soppaleku ci jëmmi doomu aadama di dox. Am na tur nag, Soxna Baali Muntaxa la tudd. Ee yéen Sénégal, toppatoo leen caqi ooru teraanga bi Yàlla jox leen. Ee yéen murit yi, nangul leen seen doomi jigéen ñi ñu naan ci teraanga Yàlla yi nga xam ne mooy bahru kawsar bi Yàlla wàccee ci àddina. Ee yéen ñi gëm Yàlla, yaa ayyuhal ladina amanu, xool leen kii may wax muy Soxna Baali Muntaxa, waaye bu leen ko xoolee jigéen de. Na leen doon point bu ngeen di fàttale ko aljanna ak may Yàlla yi ëllëg. Ndamal àdduna dëgg weesu wut mel ni Soxna Baali Muntaxa. Man kooku laay bëgg a tagg. Benn baat rekk laay wax: Soxna Baali, Yàlla na gudd fan, na ko Yàlla musal, na ko Yàlla yàggal. Woy wi maa ko fent, woy ko ko, ndax buñ taggul jàmbaar yi, yambar yi lañuy tagg te dafay yàq. Na ko Yàlla boole ci tagg yi gën a rafet te fay ñu ko yiw yowmal xiyaam. Am naa mbégte ak kontaante ci yéen ñëpp. Ma di leen sant bu baax nag ci seetaan bi ak déglu bi. Li ma amoon ci waxtu moo jeex, xol bi sedd, booleeg seen xol yi ni muy seddee ma di ko yëg. May ñaan jàmm, yërmande ak barke ci yéen. Di wax ne kenn ku ci nekk rek na bëgg sëriñam te muy dëgg. Mbir mi nekkut ci sëriñ yi, mi ngi ci Yàlla miy maye. Ndax sëriñ lu mu foor foor munta jëriñ ku ko bëggul. Sëriñ lu mu foor foor munta lor ku ko lorul. Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa gi du baax mukk lu mooy yow nga dëggu ci Sëñ Tuubaa. Ndax sëriñ boo ko bégalee mënul lu mooy gërëm la, waaye kan mooy fay ngërmande nag ku dut Yàlla? Yéen ñi bëgg Maodo, yàlla na leen Yàlla fay. Yéen ñi bëgg Baay, yàlla na Yàlla fay leen. Yéen ñi bëgg Seydina Limaamu, yàlla na Yàlla fay leen. Yéen ñi bëgg Sëriñ Tuubaa ak njaboot gi, yàlla na Yàlla fay leen. Man taalibe Cheikh Omar Touré laa, moom laa bëgg, moo ma doy. Cheikh Omar Touré taalibe Baay la. Man ci imaam Cheikh laa yeeslu, mooy imaamu Medina Baay. Waaye def naa Yàlla muy Yàlla képp nag, ma def yonantu yu ñuy yonantu, ma def waliyu ñuy waliyu. Wallaay bëgg naa leen, yal na Yàlla bëggal leen boppam. Sopp naa leen lool waay, yal na Yàlla soppal leen boppam. Ah, yéen ñi nga xam ne nag xàmmewu leen jëmmi nit yi, yére bi nit ñi di sol ngeen xam, bu leen di critiquer jëmm yu kon de leen critiquer yére yi. De leen wax yére bi tilim na, waaye bul ne yow ku bon nga. Diggante mbaax ak mbon dafa sew, Yàlla rekk a ko xàmmee. Yàlla rekk a xàmmee ki baax ak ki bon. Waaye nag ku wax lu bon na leen ko li nga wax bon na, ku def lu bon na leen ko li nga def bon na, waaye yow dangaa bon, wóorul. Na seen jàmm yàgg. Na leen Yàlla suturaal. Bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
ربي رب المنتهى ولم يكلني لأحد في سفري وبلدي. إلي قاد في سفر خلي ولي في سفر مسانيا عن النفر بجنده في قلدي. لم ينهني مبارز وبيت ربي بارز إبليس لا يبارز جند العزيز الأحد. لم ينهني من اهتدى أو من لقلبه مراد ولي يقود في الخلاء ربي ما لم يجهدي. ألا كان لي بما يبقي سلالا سبما غدا ولي قوت الدماء قال وخير أخدي. هدية الله المعين ساقت بخير الليل واليوم بالله يعين مساءه وبالغدير. مدى لي الله البشر بجاه سيد البشر ولي يمنع النصر لمن هما لم يفدي. علمني الله العليم بما يسع من علوم وزاد خلي في القلوب منصرفا بسفري. ناجيت ربي الكريم بكتب ليس تريم.
Maa ngi leen di yëgal ne màggal Daaru Salaam bi nga xam ne dañ ko jagleel Cheikh Ahmadou Bamba, tukki ga mu tukki woon Daaru Salaam, dañ koy def ay jàngum xasida ak conférence Thursday, May 29 ca Washington DC. Man Cheikh Ahmed Cissé fas yéene naa teew, Yàlla na ko Yàlla dogal. Kon li ma leen di yëgal mooy mai, jeudi le 29 mai 2025 ca Washington DC dañuy am màggalu Daaru Salaam, muy tukkik sëñ Bamba bi ci géej. Incha Allah man bëgg naa teew. Adresse bi 7 000 96th Avenue, Lanham, Maryland. 7 nga def 000 96 Avenue, Lanham ca Maryland. Sëñ Seexuna Mbàkke mi nga xam ne moom rekk a bokk ak sëñ Touba ci àddina moo koy def ak ñi ko Yàlla booleel. Bëgguma koo tuddal kenn di ci jiital ku ma warta jiital wala di desal ginnaaw ku ma warta desal ginnaaw, waaye daal na ngeen xam ne màggalu Daaru Salaam dineen ko màggal fii ci Lanham ca Washington DC. Képp koo xam ne nag bëgg nga xam lu la leer, dangay woo Seexuna Mbàkke ci boppam, muy sëtu sëñ Tuubaa bu màgg bi, boroom noppi gu yiw gi, boroom mbaax gu wër àdduna, am sutura, kum séqal nga xam ne ci yow la yem, waaye am lijaabata mën a ñaan nag. Lenn rek laa ko mere, lu ko teree génn ñaanal jàmm Yàlla ci xat-xat yi ñu nekkee. Numéro Seexuna Mbàkke ci boppam mooy 929 823 63 30. Loolu mooy 929 823 6330. Képp ku ci bëgg a xam lu la leer, moom ngay woo. Kon màggalu Daaru Salaam ci États-Unis d'Amérique, surtout Serigne Touba mu ngi koy màggal. Avec ça ngeen ne mbiram Serigne Touba doxoon, moom bu doxoon nu muy mel. Ca capital bi président Amérique di yeewoo la ñuy màggalee màggalu Daaru Salaam. Ku koy def sëñ Cheikhouna Mbacké. Kañ? Le 29 mai 2025. Fan la koy defee? Ca Lanham, 7096 Avenue, Lanham, Maryland. Na seen jàmm yàgg, kontaan naa ci yéen. Bu subaa incha Allah ñu waxtaan ci neex-neex mbu mu ma neex lay sol. Tey moom murit laa ñëwee moom.
Tey moom man xam naa ne moom am na ay taalibe Serigne Touba yu kontaan ci man. Waaw, waaye nag seen kontaan moom defu leen ko xaalis. Man nitu intérêt laa. Fu mu nekk nii man bu ngeen bëggoon ma nekk ci da ngeen may jommal, jox ma àddiya murit. Xam nga jëflanteeg man wan ñu ne Sëñ Touba leen bëgg. Bu subaa ngeen encouragé ma ma ñëwaat, mais suba waxi caga laa war a wax si. Ay waxi caga ci lay ñëw di. Rus naa ñi toog nii konoon ma ne katt meeg lëf yi, waaye mënuma koo wax parce que am na kilifa yu seetaan. Du rafet ma toog fi naan suba kattante laa war a waxtaanee lëf ak koy, loolu rafetul, duma ko wax. Mais da ngeen ma war a encouragé. Da ngeen may encouragé. Fi mu nekk ni bu fekkoon nii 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 da ngeen yëngatu woon daal ci suma zel beeg suma wéef bi. Ah, xaaral ma xool wéef bi ñaataa fi ne. Benn buuse daal moo fi dugal 50 000. Fi mu nekk ni man suba ci katt mi laa jëm de. Benn buuse. Buuse rek a fi dugal 50 000. Te am na taalibe Serigne Saliou bu mag bu nekk Lexington Kentucky, Serigne Saliou Mbaye, borom jinne yi, borom njurul, joxuma dara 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 dara. Man murit gi, man daal murit léegi yi. Non, léegi live bi jeex na, léegi ruube la. Yéen kilifa yi dem leen, may leen ma ma ruube ak taalibe yi. Léegi live bi jeex na, wasalaam. Yéen dem leen léegi, bàyyi leen fi taalibe yu ndaw yi naan tey ñoom xam neen ma ma ruube ak ñoom. Xaaral ma may sëriñ si tuuti ñu génn. Xaaral ma may leen ñu génn. Den fee bëri woon mbàkke mbàkke ñu ngi doon toog ci biti te naan ndeysaan dafa am xam-xam moom nag dama ko bëgg. Léegi mbàkke mbàkke dem leen, léegi live bi jeex na. Léegi dem leen, live bi jeex na. Suma numéro Heaven, bindal numéro bi, mu ngi nii, numéro baa ngi nii, yaa ngi koy gis, 78 471 57 01. Xanaa murid sax mun na leen maa jox xaram tabaski bu 1 million, wan ma ne sëñ Touba jaral nañu ko. Ah, sëñ Bamba naa sëñ Bamba ba ñàkk. Yéen daal man murit léegi daal, ah daal murit léegi gii daal. Ma ne ko murit léegi yi moom daanaka daal yéen daal man daal foog naa ne yéen murit yi léegi ay fans Real Madrid ngeen. Barça jàpp leen di dóor rek. Yéen léegi murit yéen yéenay xaala Madrid. Set yi ñooy Barça. Jàmm nag laa bëgg, waxuma kenn. Yéen a ngi tax léegi waa boor bële, waa boor bële ñu ngi reetaan waa Barça. Allahu akbar, la ilaha illallah. Bàyyil Manchester démb den ma dóor final, ma feebar laay fu ma démb. Dóor yooyu ma delloo ci Yàlla démb 1-0 leen ñu dóor. 42e minute ñu dugal Manchester, ma feebar ci saa si. Xoolal may nax suma bopp ne yéeg sangu ji, takk bagage yi, xam nga di fàtte fàttelu. Démb ba tey dugg ma YouTube. Suma équipe bi 17e position, 16e position, dem final ñu dóor ñu. Pape Matar Sarr naan may leen cadeau yi, ma ne ko yow bu sa bopp bu ndaw, mu naan may leen cadeau yi. Suma numéro zel bi la murid yi di laaj, hee bu leen tax ma ràlli. 929 867 8643, loolu mooy suma numéro zel bi. Waaw, 929 867 8643. Xam nga montre bii Serigne Saliou Mbaye moo ko jox, boole kook ay dara, boole kook lu ne tak lu ne ba pare dem. Ma ne ah sëñ montre bi baax na, waaye boo ko defoon xaalis heure Badara Gadiaga, ana xaalis bi bu ko defoon xaalis. Te man damaa baadoola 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 ba soo ba mayut lu ma bëggul ni dama la naan bëgguma ko, waaye xam naa ne daal ku ma bëgg a bégal ci àddina Man loo may jëndal comme PlayStation génn rek nga jëndal ma CD bi, loolu neex na ma. Parfum bu cher neex na ma. Xaalis, ay lunettes yu cher neex na ma. Man daal yi moo ma neex, maanaam ku ma bëgg a bégal daal yii la, ak kurus bu cher, waaye yii daal bëgg naa ko. Bu dee jigéen nga bu amul jëkkër nag, invité ma guddi ma ñëw ñu waxtaan, loolu moom gënal ci àddina. Mais ci ñetti condition: na néeg bi wéet, na nga rafet, na nga am ginnaaw. Yii moom boo ma invité moom moo ma gënal àddina ak li ci biir. Oustaz Mohamed Mbaye, waa mbasin bëgg naa ko, mbasin bëgg naa ko, mais man damay bëgg di jëndal suma bopp kañ ñu may jox. Su ma nit joxee damay rus, mais bañu ma ko. Oustaz Mohamed Mbaye dama ko yóbbu woon Fass, mu dem Fass. Xam nga moom géwél bu baax la. Mu kontaan, mu ne ma: "Cheikh Ahmed, lan nga gën a bëgg?" Ma ne ko: "Oustaz, yaa ma laaj." Mu ne ma waa. Ma ne ko: "Bajo." Mu ne ma: "Bàyyi caaxaan." Ma ne ko: "Yaa ma laaj lu ma gën a bëgg." Mu ne ma: "Yóbbal." Ma ne ko: "Ah, yóbbal kurus." Ci la ma indil kurus. Laaj leen ko ko. Daf ma laaj lu ma gën a bëgg. Yow kay yóbbu naa la Fass, demal ziyaare te ba ma sama jàmm, waaye laaj ma loo gën a bëgg. Ma xool, ma ne ko: "Àdduna bii?" Mu ne ma waa. Ma ne ko: "Bajo." Mu ne tekk ne: "Subhanallah, Cheikh Ahmed, déedéet, dama comme lu ma la war a indil yóbbante." Ma ne ko: "Ah, yaa ngi door a préciser kurus." Léegi Cheikh Sarr, ba ma ko yóbbu Màkk mu dem, moom laajoon ma loo gën a bëgg, moom dafa dem rek indil ma ay yére. Ma ne ko: "Mooy sa jàmm de." Loo gën a bëgg ci àddina bi? Àddina lu ma fi bëgg? Dara saxul. Man kay comme dara saxul, ma jël bajo rek. Dinaa ci am bànneex boo xam ne it kenn mënu koo nettali. Suma numéro Wave bi am ngeen ko, non? Wala bu Zelle bi am ngeen ko? Xaaral ma xool suma Zelle bi. Sénégalais yi daal, murit yi amatu njëriñ. Murit yi moom. Hay hay, ma dem xooli suma Zelle bi, fekk Bank of America. Télé bi may seetaane Manchester dagg neen ma 82 dollars. Fi mu nekk suma diggante murit yi jàmm amatu ci. Xaaral ma tekki suma kaala yi. Man nekkatuma fi Baye Fall sax. Xaar, xaar, may ma ni tekki suma kaala yi. Suma diggante yéen jeex na tàkk tàkk. Acca, defa ni. Waaw, acca, demal ni. De pusu ni. Suma diggante murit gi moom jeex na moom, incha Allah. Fu mu nekk suma diggante murit gi jeex na. Yéen ma yaakaar ne da ngeen may seet, ma dem fekk ñu dagg ma 82 dollars. Ba pare murit sax neexut. Suma kaala gi maa ngi ñaxoon, sonn sonn sonn. Man moom yii moom xaw ma ko. Murit gi moom dinaa ci génn ba set ci wicc wicc wicc. Te bu ma ci kenn dugal. Suma diggante moom, bu subaa damay ñëw yàqale. Bu subaa dinaa leen yàq yéen. Yéen xam ngeen man ku ma daggal tubéy ngemb laa ngi lay xaar. Mel leen bu suba ba ma ñëw ci yéen. Lu bon lu ngeen dégg suba maa leen ko wax. Seen café Touba yu naqar yi nga xam ne cancer rek lay joxe di rey nit ñi, ngeen topp ñoo café Touba, café Touba, bu leen ko fi séddaleeti de. Fii ngeen organiser Bamba dee, ma gis benn waay mu naan reeru ma lekkut. Yéen léegi murid da ngeen di oote oote ba pare lekk du am. Yéen moom man suma diggante yéen am na problème, sérieux problème. Bu ci soxna Bali dox, bu ci kenn dox, suma diggante yéen moom yàqu na moom. Suma diggante murid gi moom yàqu na, yàqu na yaxet. Waaw waaw. Liiral suma message. Sa ban message? Fu mu nekk man xaalis rek laa mën a liir. Bàyyi ma nga naan ma message. Ban message? Ban message? Yow yaay kan?
Bëgg naa la te dara du ko dindi. Àndala buri laa yittewoo. Ban message laa war a liir fii? Su dee audio la, man xaw ma loo wax, mënuma koo teg. I don't know what you're talking about. Non, maa ngi wër. Yow mi ma wax liiral suma message, yónnee waat ma. Xaw ma sax lan nga nekk di liir nii. Nga ma nekk di yónnee. I don't know. I don't know what you're talking about. Gisuma ko, xaw ma fu may liiree sa message. Oh, wala TikTok ka wax, xaaral. Cheikh bi, gisuma, xoolal sa portable. Zel bi ñëw na. Zel bi. Xaaral ma xool. Dara ñëw. Prince Thiam ba ma bul tax ma ñëw saaga la fii te fekk lu baax moo la taxoon a jóg. Jotuma Wave, jotuma Zelle. Yére bi ku ko bëgg kaay jël, man génn naa ci murit gi. Kontaan naa waay. Ruube naa leen, xam ngeen ni live bi di demee rek. Tey niveau bi dafa kawe trop, faaw ñu wàccee ko kaf ak ree. Ah, yal nañu Yàlla fayal waliyu Yàlla yépp. Gërëm neen ñëpp, sant neen ñëpp. Ñu tàggatoo suñu hymne national mënul ñàkk. Ndeysaan, waaw waaw.